Dalaat leen jàmm fi da leen tournatu bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax nag tey ji dañuy ñëwaat ak yéen lekk ci coow bi nga xamante ne moo xew ca diwaanu plage bu BCEAO. Foofee benn appartement boo xamante ne nee nañu bésub 15 août ay borom ñaari tur ñoom ñoo fa daal di rek luwe woon, nekkoon ci la leen neex ba askan ba daal di leen fay bett ci anam boo xamante ni naka su dul noonu la. Gis nañ fa benn borom ñaari tur boo xamante ni rek veste la sol, def ay rasta, ñu koy toroxal di ko filmer. Keneen ci ñoom nag mi ngi sol benn Lacoste bu noir, toog ci escalier yi di nëbb kanamam, di ñaan Yàlla rek ñu daal di koy suturaal, waaye dañ koo dóor ba mu daal di mujjee rek wane kanamam. Ñu ne deetawaay ci même bés boobee ñu gis ne benn xale bu jigéen bu sol pantalon jean, teg ci def tànk neen nag, ne woon na day topp kaa bi ba mu sës, yor téléphone am di filmer borom ñaari tur yi. Te ba muy filmer mi ngi wax situation bi nan la demee woon ca diwaanu BCEAO, nan la ñu def ba daal di leen di bett wane seen kanam. Waaye nag ci biir vidéo ba la ca gën a doy waar lool bokk na ci gone ak seen Petit Gallé ba mu ca daal di tuddee, ndax ginnaaw ba mu nekkee ci ginnaaw, borom ñaari tur yi daal di nekk ci kanam. Nee na borom ñaari tur yaa ngi noonee, ki leen jiite moom moo di Amadou bu seen Petit Gallé. Loolu la wax nag, mu nekk information boo xamante ni réeroo am na ci, ndax ba suñu joonu Yàlla tey jii xamuñu ba xam dafa bëgg a wax ni Amadou bu seen Petit Gallé moom moo jiite borom ñaari tur yi ci ñaawtee fii, wala ba xam moom moo leen jiite ci jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ leen ko ci plage bu BCEAO. Rumeur boobee nag daal dinay dox démb ba tey nag, ñuy dut baaraamu tuuma Amadou bu seen Petit Gallé. Ba tax na ñenn ci commentaire yi sax ñoom nee nañu dañuy tey rek, ndax lu ni mel yàgg na am Sénégal, ñuy tuumaal doomu aadama bu deful lenn. Nañ tey ba xam soxna soosee ci ban anam la defee vidéo bi ak ci ban anam rek la tuddee turu Amadou bu seen Petit Gallé. Ñenn ñi sax dem nañu ba naan Amadou daal di nañ koy arrêté ak lu ci mënti am, moom ak i mbokkam génnaguñu benn yoon ngir démentir boobee information, dëgg la am du dëgg. Nañ fa fekkoon ñëpp nag teg nañ leen loxo ba ñu fuyee li nga xamante ni moom moo di appartement ba, fekk nañ fa ay sidi bu jigéen yoo xamante ni dafa nekk dantel, mu mel ni rek ña fa nekkoon ñoo ko doon jëfandikoo ngir am seeni plaisir. Waaye coow li moo ngi bëgg a ëpp loxo, ndax ñeneen ñi nag dañoo dem bay maasale nun gi ci li nga xamante ni moom moo di Télé Futurs Médias ak émission bu seen Petit Gallé. Jàpp nañ ni daal ña fa bàyyeekoo ñu ci baree baree bari rek dañoo daal di détourné wu ci seen objectif. Ña fa bàyyeekoo ñu baree baree bari tey ji ñoo ngi am ay jafe-jafe, du góor di jigéen di mag di ndaw, ndax bu ñu jëlee kaawu Jëyna Jëyla bu seen Petit Gallé, ñu ni deetawaay nag kaawu Amadou daal di ñëwaat topp ci. Waaye nag dal lépp loo gis rek moom moo ca gën. Bu fekkante ni Amadou dañ ko ci tudd tamu takk ca dëggantaan njaay, incha Allah rabbi ay leeral dina ci am. Waaye bu fekkante ni dañ ko caa tudd ci anam ba nga xamante ne daal dafa fekk ñëpp di daw rek mu daal di daw àndandoo ñoom dugg ci appartement ba tamit, dinañ ci ami leeral, ndax takk der yi képp koo xamante ni bokkoon na ci rek daal dina lay teg loxo. Ñi nekkoon ci oto ba tamit gis na leen, gis nañu ñoo ngi leen di filmer. Waaye ba suñu joon Yàlla tey ji kenn mënul wax ca vidéo boobee que gis nga kanamu Amadou bu seen Petit Gallé. En tout cas coowal borom ñaari tur ci réewum Sénégal bokk na ci li nga xamante ni moom la askan bi gën a bañ, duñ ko fi nangu te àdduna du neex ba ñu daal di ko fi nangu. Xeex nañ ko fi suba ngoon guddeek bëccëg, muy activiste di sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñooy jaay, tëj nañu sax seeni place di marche di ñaxtu borom ñaari tur yi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di imaam yi tamit amal nañ fi ba tàyyi li nga xamante ni moom moo di manifestation ngir wax ne rek àdduna du neex ba loolee daal di fi am. Te bu ñu saytoo week-end boobee nag, week-end boo xamante ni borom ñaari tur yi ñu fa jàppee bari na, ndax ginnaaw ñu nekkoon plage BCEAO ca Parcelles Assainies unité 17 tamit jàpp nañ fa ñaari borom ñaari tur yoo xamante ne dañoo nekkoon en pleine action, teg ci tamit doon def gémissement ba daal di feeñal seen bopp. Ñoom tamit ba ñu duggee ci li nga xamante ni rek moom moo di seen chambre, fekk nañ fa ay perruque, ay xeesal Ay yépp loo xamante ni jigéen da koy daal di jëfandikoo, muy maquillage ak yeneen ak yeneen yu ni mel, ba ci ay ba li nga xamante ni liggéen si la jigéen ñi dañ koy sol mu ni ñàpp tamit fekk nañ ko ci ñoom ca néeg ba nga xamante ni foofu la ñu nekkoon. Te ñoom dañoo daal di gaaw avouer li nga xamante ni rek moom moo leen ci dugal, muy que ni atum 2019 benn Français bu yoroon benn groupe bu ñu woowee Bomek Galsen moom moo leen ci entraîné ba suñ yoon Yàlla tey jii mënatuñ cee dellu ginnaaw. En tout cas, coowal Amadou bu seen Petit Gallé fëluxoo ak réeroo am na ci lépp lu ci ruusandi ci xibaar, dinañ leen koy indiwaatal fii sur la BP Actu. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.